Waaw gars yi, cinquième combat de la soirée ngeen am ci biir géew bi noonu, di dox ci diggante Papa Sow numéro 2 bu écurie Benn Baraak Mbooloo ak Ansoumana écurie Waalo. Ngeen am noonu ci biir géew bi, journée sans production, te nekk samedi 8 juillet 2023 fii ci stade Arène Nationale. Waaye nag waa Papa Sow 44 écurie Benn Baraak Mbooloo war a dee rek Ansoumana écurie Waalo, écurie Waalo. Waaye Papa Boy Djiné muy tuus fële nele wax combat beeg tuus bi ñoo jege woo. Waaw, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi. Arbitre baa ngi waaye sifflé diggante Ansoumana ak Papa Sow numéro 2 44 bu Benn Baraak Mbooloo. Arbitre bi sifflé na, génn na seen biir géew. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo diggante Papa Sow numéro 2 ak Ansoumana. Papa Sow numéro 2 mi ngi jóge fee ci Benn Baraak Mbooloo, Ansoumana nekk écurie Waalo. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo, nekk cinquième combat de la soirée. Tey nekk cinquième combat. Waaye combat bi muy priorité moo tax xëy na bu combat bi teelee jeex ñu dem jël ko. Ñaari mbër yaa ngi ñi ngi xeex ñoom ñaar, ñi ngi jëlante coup diggante Ansoumana ak Papa Sow. Papa Sow ngi sànni waaye dalut. Ñaari mbër yaa ngi leewtoo, nekk cinquième combat de la soirée. Jàppante nañ ñoom ñaar, téyante loxo, waaye yéen a ngi dem ci saako ya. Ah, jël amut, jël amut. Arbitre bi dina leen waa ci biir géew bi. Waaw, Papa Sow am na deux avertissement. Waaw, pour Papa Sow deux avertissement, trois avertissement. Ah, kon Papa Sow am nga trois avertissement. Diggante Ansoumana ak Papa Sow numéro 2 bu Benn Baraak Mbooloo ak Ansoumana bu écurie Waalo. Ñaari mbëri. Waaw, ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi, di wax dara amut. Waaw, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew bi, ñu ngi jàppante, ña ngay xeex. Ansoumana da ngay buumu génn ci saako yi, waaye arbitre bi wax na leen ci biir géew bi. Waaw, ñaari mbër yaa ngi ci biir géew yi di lewtoo. Di wax mi-temps, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Bëri nañ 5 minutes. Waaw, deuxième mi-temps ngeen am noonu diggante Papa Sow numéro 2 ak Ansoumana. Ngeen am deuxième mi-temps, c'est que quoi de la soirée. Sam Production woo leen fi tey jii. Deuxième mi-temps, deuxième mi-temps. Di fàttali Asu Papa Sow am na trois avertissement. Jël na tànk bi waaye Fàqen na ko waaye ba ni def trois appuis la def.
Attention, bu ko forcé.
Diggante Ansoumana ak Papa Sow.
Papa Sow bu ko forcé. Attention.
Ña ngay bëre ñoom ñaar, jël na tànk bi waaye.
Jëli na ko ci suuf.
Papa Sow dafa bëgg a jeexal combat bi.
Papa Sow dafa bëgg a jeexal combat bi.
Ndax daa am trois avertissement.
Mais nag waru koo profito.
Baaxul ci combat.
Waaw, waru koo profito. Mais nag fii ñu toll nii, bu temps bi jeexee moom mooy.
Mooy ñàkk, mooy ñàkk.
Voilà.
Loolu mooy problème bi.
Noonu la fa demee.
Jàppante na ñoom ñaar. Monsieur l'arbitre mi ngi leen wax bëre leen.
Waaw.
Dafa mel ni ardo dafa am.
Dafa blessé.
Papa Sow dafa dem ardo. Daa dem ardo. Daa dem ardo.
Mënoo forcer mbër bu entraîné ñëw taxaw. Mënoo koo forcer.
Waaw. Arbitre baa ngi waaye sifle waat. Diggante Papa Sow numéro 2 ak Ansoumana. Arbitre bi démarré waat na. Di fàttali Papa Sow numéro 2 am na 3 avertissement, Ansoumana amagul benn avertissement. Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi nii.
Ansoumana bu écurie Waalo. Waaw.
Ñu ngi ci deuxième mi-temps bi.
Boobu cinquième combat de la
Cinquième combat, cinquième combat de la soirée.
Deuxième mi-temps.
Deuxième mi-temps.
Papa Sow 44. Face à Ansoumana, Papa Sow jëli.
Papa Sow jël na tànk bi.
Ousseyn jëli na ko, waaw.
Waaye Ansoumana génnaan na si.
Ansoumana dafa mën a Dafa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre. Ansoumana ak Papa Sow 44. Waaw, moo tent waaw. Ansoumana dafa mën a bëre.
Ansoumana écurie Waalo.
Écurie Waalo.
Papa Sow écurie benn brak mbooloo.
Ansoumana, Papa Sow numéro 2.
Mais Ahmed, Ahmed, namm naa la, ziar naa la.
Delloo naa la ziar wér.
Naka tool yi?
Alhamdulilah.
Mbaa lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Mais booy Waalo bi mi ngi def lu am solo. Mais beneen booy bi bu ko contré ba pare, buy génn da kaa war a def kale. Parce que mbër tant mi ngi def bëre di jëw di gém te amul benn danger si diggante bi. Chaque jour moom mooy bëre, mais yow doo bëree. Gis nga day génn si bëre bi fu métti, mais da koy bàyyi mu génn ba libre, loolu du yoon.
Loolu du yoon.
Waaw, moo la woon ginnaaw nii, kii li muy bëree du yoon.
Ansoumana.
Waaw, parce que mbër boo koy corriger da nga koy corriger. Bu bëree ba pare, buy génn da nga koy corriger.
Dañ koy corriger.
Bu ko defee dootul ñëwaat. Mais xoolal mbër bi, bu ko neexee day noppale ba mu neex ko, mu dugg si yaram bi bëre génnaat. Loolu du yoon.
Génnaat du yoon.
Non, loolu du yoon.
Du yoon.
Mën na bëre trop nag, parce que fu mu dugg mu génne ko. Léegi boo xamee li muy bëree ba pare, da nga koy corriger.
Dañ koy corriger ndax jël na tànk bi.
Voilà, buy génn da nga koy corriger. Waaw.
Jël na ko tànk bi.
Sa tànk buñ ko jëlee ba xam ne mënu la see daan, saa yu tegee tànk bi war ngaa xam fu muy jaar. Bu dee booy da nga leen a jàngal bëre, mais bu fekkee jàngaloo leen bëre, saa yu jëlee tànk bu si teggee rek day dee na ndam la, te loolu du ndam.
Du ndam.
Waaw, loolu du ndam. Non, bëre bu yàgg am amour nga daan da kaa gën.
Da gën.
Waaw, parce que xoolal bu yàggee arbitre da leen di soufflé, mu waroon koo mën a daan ba pare du am victoire, te loolu amul solo.
Ndeysaan.
Waaw, préparer sa combat ba pare ñëw, da ngay jël risque, jël say matuwaay, ñeme jam-jami, ñeme xatar bi, ñeme jom ji, ñeme fula ji, doog a gagné. Mais soo ko deful, benn bu si manqué doo gagné. Gis nga ni leen arbitre bi soññee.
Mi ngi leen di soññu.
Jeexal nañ.
Loo ci xamuñu ci deuxième mi-temps bi.
Dañoo vidé seen bopp.
Ci deuxième mi-temps bi.
Miinante nañ.
Bëri nañ lu yàgg.
Mi ngi mel ne ñaari kuy yoo yeew bañ miinante, seen mbëkkante ay temps lay doon.
Waaw.
Mais bu yàggee rek duñ mbëkkante.
Waaw, maa la ko Jaajëf lamb.
Hop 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 hop. Namoon naa leen nag.
Maa la raw.
Neel fan si fii.
Ñoo la raw.
Waa kër gi.
Waa ndeysaan.
Lamb namoon na leen.
Ñoo la raw.
Mais kenn du Amet.
Ndeysaan.
Amet dafa baax.
Souleymane.
Di ma indi sukaru ko Souleymane.
Ndeysaan.
Souleymane kenn du moom si même réew.
Maa la ko wax.
Yàlla na seen bi gën a dox.
Allahumma amiin.
Waaw, jàmm xewal.
Da nga baax rek.
Mais sama fan si yëpp naan katu café Touba lañ.
Ndeysaan.
Hop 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 hop. Képp kuy naan café Touba rek, ñaanalal làmbalo.
Ndeysaan.
Sama fan si nga.
Jaajëf lamb.
Ndeysaan Cissé, Papa Sow.
Waaw, lamb ngeen am noonu, gis ngeen combat bi ba léegi.
Waaw. Papa Sow.
Ba léegi yéen a ngi am noonu 44.
Face à Ansoumana.
Papa Sow moo leen won ginnaaw. Ansoumana moom ngeen jàkkaarloo écurie Waalo.
Waaw. Combat bi yàgg na.
Combat bi yàgg na.
Bëri nañu première mi-temps.
Di fàttali léegi ñu bëre 5 minutes.
Instant bi ñu ngi ci deuxième mi-temps.
Actuellement tamit bëri na.
Bi jeexee normalement Ansoumana mooy.
Temps bi li ci des bëree tut.
Papa Sow moo ëppale avertissement.
Dañoo bëre. Combat bi par avertissement la nar a jeexee.
Papa Sow benn baraak la waree. Ñoom ñaar moo tax seen combat day métti diggante Guédiawaye ak
Ansoumana.
Ak Papa Sow numéro 2.
Ah, arrêté na combat.
Arbitre bi arrêté na combat bi.
Ba temps bi jeex.
Ñu xool ba xam temps bi jeexul. Dafa mel ni temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Assoumana am na ndam par avertissement, ndeysaan. Waaye tamit Papa Sow numéro 2 bëri na.
Papa Sow 44 bëri na ba dee.
Bëri na ba dee.
Bëri na ba dee, waaye ñàkk na combat.
Waaw, dafa ñàkk rek, waaye bëri na ba dee.
Waaye ñàkk na combat bi.
Maa la ko wax.
Waaw, li lamb la.
Ndeysaan.
Bëri na ba dee, waaye ñàkk na combat bi, ndeysaan.
Ndeysaan.